Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan musal sunu ay bakkan ak sunu ñaawteefi jëf. Seere naa amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, moom rek moom moo yeyoo ak jaam. Di seere na moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi ddiin. Di dellu si jataay yi ñu sumboon ci téere bii di Tuxfatul Axyaar bi bayaani jumlatin naafi'a mimma warada fi lkitaabi wassunnati min al adciyati wal adkaar. Maanaam ci ak tënk, téere bi ci adkaar yi lay wax. Adkaar yi di tudd yi nga xam ne jaam bi da koy tudd boroomam tabaraka wa taala, tudd Yàlla yi ak ñaan yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci alquran ak sunna. Te loolu yi mooy li war ci tudd Yàlla, ndax mu di jaamu Yàlla ju màgg, comme niñ ko rombe woon lenn ci ay ngëneelam. Borom téere bi jiital ci ay laayaat yu takku ci téere borom bi tabaraka wa taala, yooyu wane wàccuwaay bi tudd Yàlla subhanahu wa taala am ci ak jaamu Yàlla, bal mooy li gën a màgg ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ndax lii di ñaan sax ci la bokk, ci tudd Yàlla la bokk. Te ñaan waxoon nañ ci li ñu romb, huwa al ibada. Kon moom borom téere bi di samaxati Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala, ba léegi ci laytaay wi nga xam ne laytaayal na ko téere bi, woy di wax ci ngëneeli tudd Yàlla. Gannaaw bi mu indee ay laayaat, mu ñëw ci li ñëw ci sunna, maanaam ci ahadith yi, ci kàddu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di xadis yu bare bari kadalika yu sax ci loola, waaye dafay tënk rek comme ni mu tënkee ci laayaat yi. Ba tax na ñu ngi taxawoon fa muy waxee wa fi saxiixi Muslim, wa fi saxiixi Muslim an Uqbata bni Aamirin radiyallahu anhu qaal: xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa naxnu fi suffa, faqaala: ayyukum yuhibbu an yaghduwa kulla yawmin ila Butxaana aw ila al-Aqiiq faya'tiya minhu binaaqatayni kawmaawayni fi gayri ithmin wala qat'i rahim. Faqulnaa ya rasuula Allah nuhibbu dhalik. Qaala: afalaa yaghdu ahadukum ila almasjidi faya'lamu aw yaqra'u aayatayni min kitaabillah azza wa jal xayrun lahu min naaqatayn, wa thalathun xayrun lahu min thalath, wa arba'un xayrun lahu min arba', wa min a'daadihinna min al-ibil. Xadis bi, comme ni ma ko waxee, mi ngi ci Saxiix Muslim, di téere bi gën a wér ci kaw suuf, mook téere al-Buxaari, gannaaw téere borom bi tabaraka wa taala. Kon xadis bu wér la, kenn du na table ak wéram. Di wax ci lii li ñëw ci ngëneel li tudd Yàlla subhanahu wa taala. Uqba nettali ko ci saxaaba yi, Uqba ibni Aamir radiyallahu taala anhu moo ko nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa mës a génn seen biir, fekk leen ci jàkka ja, ñoom waa Suffa. Mu ne wa nahnu fi suffa. As-suffa mooy gaa yooyu nga xam ne bi ñu gàddaayee ñëw Madina amuñu woon fu ñu dëkk, ñu saxoon sa jàkka ja.
Maanaam dëkk fa, defal leen fa lu mel ni mbaar, moo tax ñu koy tuddee suffa, ci gannaaw jàkka ji. Foofu moo doon seen dëkkuwaay. Ñooñu ñoo di ahlu suffa, di saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yenn saa di leen daan fekk foofa, di waxtaan ak ñoom ak di leen jàngal. Mu ne bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn ñëw fekk waa suffa, mu ne leen: waaw, ana kan si yéen moo bëgg rek am xëy moo xam ne dafay xëy dem fu ñu naan Butxaan, mbaa mu dem fu ñu naan Aqiq, di ñaari xur ci xur yi gën a siiw ci Madina, di Butxaan ak al Aqiq, xur yi gën a siiw ca Madina. Madina am na ay xur yu bari, du yi rek, waaye bokk na ci xur ya fa gën a siiw fu ñu naan waadi Butxaan ak waadi al Aqiq. Mu ne kenn ci yéen rek xëy dem foofa, bu fa demee lan la fay am? Ñaari gëléem yu mag, bi naaqatayni kawma wayni. Kawma wayni mooy gëléem goo xam ne maanaam dafa rëy lool ba boos ba màgg lool, loolu mooy naaqatun kawma. Nga xëy rek dem Aqiq, baa nga xëy rek dem Butxaan, am fa ñaari gëléem yu rëy ci loo xam ne dalaa leew doom. Moo tax mu ne fi gayri ithmin wala qati raham, nga amee ko ci amin woo xam ne amoo ci bàkkaar, dogoo ci mbokk, dara daal topp la ci, waaye am nga ko ci amin woo dagan. Ñu ne ko: ah, yow mi Yàlla yoon ñun ñëpp kay, loolu kay kuñ ko fi waxoon ne jógal ci jàkk ji rek dem Aqiq fekk fa ñaari gëléem yooya, léegi nga jóg. Bu ñu waxee jamono yooyu gëléem nag, mooy suñu jamono yi buñ la ne kaay fii léegi ñu defal la chèque 1 million wala nangam. Jamono yooyu loolu moo doon alal. Boo toogoon sa kër rek jekki-jekki ñu ne la dama retirer chèque bi, 2 millions la wala 5 millions la, doo toog, da ngay daal di jóg sa saasa naan ndax lii dëgg la. Ñu ne ko ñun ñëpp bëgg loolu. Mu ne leen: xanaa xamoo leen kenn ci yéen xëy rek dem sa jàkka ja jàng fa ñaari aaya, nga dem sa jàkka ja rek dara taxulaa jóg lu dul jàng ñaari aaya ci téere borom bi tabaraka wa taala, moo gën fuuf ñaari gëléem yële. Mu ne leen ñetti laaya moo gën fuuf ñu jox la ñetti gëléem, ñeenti laaya moo gën fuuf ñeenti gëléem. Muy lim di lim, nee na luñ la mënti jox ci ay gëléem nga jàng ko ci téere borom bi tabaraka wa taala moo ko gën. Maanaam nga xëy rek dem ci jàkka ja, mbaa nga gont dem ci jàkka ja di dara yëkkatiwu la lu dul jàng xam-xam, rawatina jàng lu aju ci téere borom bi tabaraka wa taala muy alquran, nee na moo gën luñ la jox ci alal. Kon xadis bi des na ci jëlee ngëneel gi nekk ci dem sa jàkka ja te dara yëkkatiwu la lu dul jàng téere borom bi tabaraka wa taala, même bu dee ñaari aaya nga fay jàng wala ñetti aaya. Ñu ñëwee insha allahu taala ci yeneen ahadis yi, ndax lii di jàng téere borom bi tabaraka wa taala mooy li gën ci tudd Yàlla yi. Tax mu indi ko fii ci ngëneel yi tudd Yàlla subhanahu wa taala, jàng téere borom bi tabaraka wa taala mooy li gën ci tudd Yàlla. Kadalik des na jële ci xadis bi ngëneel yi dem sa jàkka ja ngir jàng xam-xam. Mu ne: afala yaghdu ahadukum ila almasjidi fa ya'lamu aw yaqra. Loolu lañ xamoon bu njëkk. Jàkka ja barabu xam-xam la woon, du woon rek barabu julli tëj dem. Waaye jàkka yi ñoo doon daara yi, ñoo doon école yi, ñoo doon université yi. Fa lañ daan xëy di fa gont. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jàkkam jooja ci la daan jàngale saxaaba yi, ci la leen waajale ba ñu yeggal lislaam fañ ko yeggal. Kon loolu dafa bokk ci rôlu jàkk, jàngale xam-xam, ndax ñi fay julli ci sax lañuy def ci ay jaamu Yàlla dafa war a lalu ci xam-xam.
Ana koo xam ne maanaam daal moom la ko booleeg jàkka ja mooy tijji nañ, julli na, tëjaat nañ, waaye julli googa sax muy taxawal, bu fekkee xamul na mu koy defee, julleem googu bu yàqoo xamul nu mu koy réparé, nu mu koy defaraate. Kon jàkka yi ay barabu jàngukaay la. Moo tax mu wax fii fa yaxduwa ila al masjid. Mu ne wa fi saxiix al-Buxaari an Uthman radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Di xadis bu siiw boo xam ne al imaamu al-Buxaari rahimahullahu taala moom it soloo na ko ci téere mi nga xam ne moo gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi tabaraka wa taala. Xadis Uthman ibni Affan radiyallahu taala anhu moom mi ko nettali, jëlee ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu wax ne ki gën ci yéen di xayriya mutlaqana, ki gën ci nit ñi, ki gën ci nit ñi mooy kan? Nee na mooy ki jàng alquran, xamukallah, ba noppi di ko jàngale. Ki jàng alquran ba noppi toog di ko jàngale, kooku mooy ki gën ci nit ñi. Moo tax yaa xi boo jàngee téere borom bi tabaraka wa taala, toog ci ab xalaqa, ñetti ndongo wër la wala ñaar wala juróom, bul ñee kenn ci jotaay boobu nga toog noonu di jàngale. Gannaaw ba nga jàngee alxuraan ba noppi, yaa gën ci nit ñi, yaa gën ci nit ñi. Te loolu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, du waxi kenn, waxi Yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Xayrukum, bàyyiwul kenn, koo xalaat ci àddina yaa ko gën, lu dul koo xam ne mi ngi ci loola nga nekk yow, xanaa mu rawee la ci weneen côté, def leneen lu dul loola. Wa fi saxiixi Muslim an Abi Umamata albahili radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Léegi xadis bi mi ngi ci saxiix Muslim, ay xadis yu wér la lay indil ci ngëneeli jàng alquran, ndax nee naa la léegi li tax mu indi ko fii, ndax alquran mooy li gën ci tudd Yàlla, lu dul barab boo xam ne wala jamono joo xam ne dafa am dëkkër xaas. Wala lu jar a bàyyi xel la, ndax romboon nañ ci yiital bi adkaar yi di tudd Yàlla yi dañ koo séddale ñaar, dafa am mutlaqa am muqayyada. Tudd Yàlla yu ñu boyal, kenn tënku ko ci lenn, tënkuñu ko ci jamono, tënkuñu ko ci barab, tënkuñu ko ci ab lim. Loola danga say def loo man ak fu mu la neexee. Bu boobaa alxuraan moo gën ci tudd Yàlla, alxuraan moo gën ci tudd Yàlla. Waaye bu fekkee beneen bi la, muy tudd Yàlla yi nga xam dañ koo tënk ci jamono mbaa ñu tënk ko ci barab, foofee la fa gën mooy nga def lañ fa jàngale ci tudd Yàlla, moo gën sax nga fay jàng alxuraan. Ñu doon joxe ak nii rek, maanaam noddukat bi bu noddee ba daaneel, noddukat bi bu noddee ba daaneel, am na lu fa Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci loo war a wax ak ñaan nga war a ñaan. Bu la fekkoon nga yor kaamil bi di jàng, nga ne ah moom na nodd noddam rek, man ma jàng sama alxuraan, mu nodd ba noppi nga continuer di jàng alxuraan, defoo zikr booba, wuute nga ak li gën, defoo li gën. Li gën mooy nga bàyyi alxuraan jooja ngay jàng, ngay wax li noddukat bi di wax comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Bu daanelee nga wax lam la digal ci julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, boo sa jógee nga ñaan ñaan ngam fa jàngale, allahumma rabba hadihi daawa, ba mu jeex. Kon loolu lañ jublu ci ne mbir yi nga xam dañ koo tënk ci barab ba ñu tënk ko ci jamono, da ngay def lañ fa jàngale. Par exemple bu dee ci barab la, ñu ne la barab bii boo fi dugg lii ngay wax. Par exemple ci jàkka, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale booy dugg ci jàkka nooy def ak looy wax. Bul ne ah mooy dugg ci jàkka naa jàng fatiha wala naa jàng qul wallahu ahad, ndax alxuraan moom lu baax la rek. Déedéet, foofu la fa gën Mooy nga def lañ la fa digal, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la digal loola. Ci xadis bi, xadis Abi Umaama al-Baahili, mu ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni: dee leen jàng alquran, dee leen jàng alquran. Lii ak ndigal la, iqra'u alqur'ana, ak ndigal la gu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Ndax alquran jii day nee na ëllëg yawm alqiyaama day ñëw di rammu ñoñam ña ko doon jàng. Ëllëg yawm alqiyaama alquran ji dafay ñëw di rammu ña ko doon jàng, naan borom bi tabaraka wa taala, te jaam bii day maa ko xañoon nelaw guddi, maa ko xañoon noflaayu bëccëg. Daf ma daan jàng ana al-layl wa atraf an-nahar, da daan bàyyi ay nelawam di ma jàng guddi, di ma jullee bëccëg bi, daf ma daan jàng guddeeg bëccëg, daf ma daan jàng. Kon maa ngi lay ñaan nga nangul ma ak ramm ci moom. Bu ko defee Yàlla subhanahu wa taala nangul ko ak ramm, dal di jéggal jaam booba, dugal ko aljana. Lool di ak ngëneel, ngëneel gu mag, di ramm gi alquran di ramm ñoñam. Kon dee leen jàng alquran comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee. Jullit bi lu mu néew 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 néew, 24 heures yi warta romb lu dul mu war see am jukki boo xam ne koy jàng ci alquran, ak lu jukki boobu lu mu néew néew néew. Waxuma la li ngay jàng ci julli de, fatiha ak saar, déedéet. Ndax ñenn ñi yenn saa nga dégg ci jullit ñi ne: ah, xaaral ma mokkal fatiha ak saar rek am lu ma jullee, fatiha ak saar am lu ma jullee. Nga gis koo xam ne mën naa toog weer du tijji téere borom bi tabaraka wa taala di ko jàng. Kooku dog na digganteem ak alquran, iyaazu billah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmbatoon na ko boroomam. Wa qaala ar-rasulu ya rabbi inna qawmi ittaxadu hada alqur'ana mahjura. Sama nit day dañoo gàddaay téere bi, muy alquran ji, dañ ko wan ginnaaw. Te gàddaay gi nit ki di gàddaay alquran, maanaam déddu ko, wan ko ginnaaw, ay façon la yu bare bare bare. Bokk na ci gàddaay yooya mooy hajru tilawatihi, gàddaay ci di ko jàng ak déddu ko ci wàllu jàng ak nafar. Kon jullit bi lu mu tuuti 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 tuuti, bis bi bu mu jeex mukk lu dul na am wàll woo xam ne nafar na ko ci alquran, mbaa jàng na ko, mbaa mokkal na ko, même bu dul loo xam ne da ko mokkal sax, mu téye téere bi di liir wala mbaa muy ijji sax, na ko def. Wa fi saxiixi Muslimin ayda min xadiisi Nawaas ibni Sim'aan aw Sam'aan, ñaar yépp wér na, radiyallahu anhu qaal: sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul: yu'taa bil-qur'aani yawma al-qiyaama wa ahluhu alladhiina kaanuu ya'maluuna bihi, taqdamuhu suuratu al-Baqara wa aalu Imraan. Wa daraba lahuma rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam thalathata amthaal ma nasiituhunna ba'd. Qaala: ka'annahuma ghamaamataani aw dhullataani sawdaawaani baynahuma sharq, aw ka'annahuma xizqaani min tayrin sawaaf tuxaajjaani an saaxibihima. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi ba léegi muy Saxiix Muslim. Annawaas ibni Simaan nettali ko ci saxaaba yi ne man maa dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne ëllëg yowmal qiyaama day dinañ indi alquran ji, dees na ko indi ëllëg yowmal qiyaama ak ña nga xam ne ñoo ko doon jëfee. Kadalika mbir mi du jàng alquran rek, waaye jëfee ji. Kon nañu ci li ñu weesu, buñ ne ahlul quran, ñooñi alquran, jubluwuñu ci rek ki ko mokkal lool boo saa su ko taree ñépp bég, loola lu baax la. Waaye jëfee ga Faw mu koy jëfee. Ki mokkal alquran ba noppi di wuuteeg alquran wala du jëfee alquran, du ñëw ci li ko alquran di woo, ko kenn kooku bokkul ci ahlul quran. Fii la ne ëllëg yowm alqiyaama dees na indi alquran ak ñoñam, wa ahluhu alladina kaanu yacmaluuna bi, ña nga xam ne ñoo ko doon jëfee, ña daan jëfee alquran ci kaw suuf, dees na leen indi yowm alqiyaama. Bu ñu indee alquran, mu ne taqdamuhu suratul Baqara wa Ali Imran. Alquran ji buy ñëw, saar wi di Baqara ak Ali Imran ñooy jiitu. Suratul Baqara mooy jiitu ak Ali Imran. Ci solo xadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam niral leen niral goo xam ne ñetti niral ci naka lay ñëwee. Mu ne moom fàttewu ko, ndax dane ka annahuma gamamataani aw dullataani sawdaawaani, loolu mooy ñaareel bi. Beneen ba aw ka annahuma xisqaani min tayrin sawaaf, loolu lépp ay melal la. Gamamataani, mu ne alquran ji buy ñëw, Baqara ak Ali Imran jiite ko, ñoom ñaari saar yooya dañuy mel ni ay niir, gamamataani aw dullataani sawdaawaan. Dulla kadalika mooy niir goo xam ne dafa, maanaam buy waaj a taw noonu muy ñuulee ba ñu naan ah fii dafa xiin ba ñuul, fii day fu mu sotti tey ñuul kuk. Ci beneen riwaaya mu ne xisqaani, xisqaani min tayrin sawaaf. Xisqaani mooy ñaari mbooloo ci ay picc, ay picc yoo xam ne dañoo def groupe, noona ñuy demee. Ñaari saar yi noona la ñuy ñëwee, Baqara ak Al Imran. Bu ko defee mu ne tuxaajjaani an saaxibihima, bu ko defee ñuy layal ña nga xam ne ñoo mokkaloon alquran, rawatina ñaari saar yi di suratul Baqara ak suratul Ali Imran, ak ña nga xam ne ñoo doon jëfee alquran ji, ñu leen di layal ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Noona la ñuy ñëwee di leen layal ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Lii it di wane ngëneeli alquran ak ngëneeli mokkal alquran ak ngëneeli jëfee lii di alquran, ndax ëllëg yawm alqiyaama moom alquran ji dafay ñëw di layal boroomam ka ko doon jàng. Mu ne waan Abdillahi bni Mas'ud radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi xasana walxasanatu bi'ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim xarf, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Rawahu tirmidiyu bisanadin xasan. Mu teg ci xadis Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu, kadalika mu di xadis bu wér. Mu ne dégg naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ni képp ku jàng benn araf ci alquran, araf boo jàng ci alquran, ci téere Yàlla bi, da ci am tuyaaba, des ko ci bindal tuyaaba. Araf bu ne des la ci bindal tuyaaba, te araf bu ne nee na 10 lañ la ci bindal. Wal xasanatu bi ashri amthaliha, benn araf ñu bindal la 10, benn araf ñu bindal la 10. Nee na waxuma la boo ne alif laam miim benn araf la de, waaye alif 10 taxaw na, laam beneen 10 taxaw na, miim beneen 10 taxaw na. Maanaam boo ne alif laam miim fanweeru tuyaaba taxaw na. Loo bari ci alquran, loo gën a bari ci am njàng, say tuyaaba di gën a yokk. Lañu waxoon fële rek, kuñ fi waxoon léegi ne la ah lii day loo def rek 10 000 taxaw fële, loo def rek 10 000 taxaw fële, nga gis ñu bari ay 10 000 lool. Ah, bu fekkee dañ ne araf, téere baa ngi nii, alxuraan ci mi ngi nii, araf boo jàng rek 10 tiyaaba. Kon loo gën a bari Looy jàng alquran say tuyaaba di gën a bari. Mu ne wa thabata an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ahadithu kathira tadullu ala fadli dikri. Kon nee na lii ak tënk la, waaye li jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax wér, ay xadiis yu bare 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 la yuy wone ngëneeli tudd Yàlla subhanahu wa taala, waltaxmidi waltahlili waltasbixi walduaa walistigfaar, ak ngëneeli sant Yàlla subhanahu wa taala, ak ngëneeli wax laa ilaha illa Allah, ak subhanallah di sàbbal Yàlla subhanahu wa taala, ak ngëneeli ñaan ak jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, wax astaghfirullah. Nee na kulla waqtin wa fi tarafay lleyli wannahaar, waxtu wu nekk nag. Wax nañ la fii lii di tudd Yàlla subhanahu wa taala mooy jaamu Yàlla joo xam ne foo nekk mën nga di ko def, même booy dox ci mbedd mi, même booy liggéey mën na ànd ak sa liggéey, même booy liggéey, ndax loo xam ne diisul, làmmiñ bi mën na di ko def te du tee ngay def leneen. Moo tax ci beneen xadis ba mu ne kalimataani xafifataan, ay baat yu woyof, maanaam làmmiñ bi bu koy wax sax, waaye noonu ñu woyofee noonu dina ñëw insha allahu taala, noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala bëggee, xabibataani ila arrahman waaye thaqilataani fi lmizan, noona la diisee ci balance jaam bi ëllëg yowm alqiyaama. Kon jaamu Yàlla joo xam ne foo mën ti nekk nga mën di tasbiix, di tahlil, di takbir, di istigfaar, nee na kulla waqt wa fi tarafay leyli wa nahaar, rawatina ñaari waxtu yañ la waxoon ne moo gën ci tudd Yàlla, muy après fajar ba jant bi di génn, kadalika après tàkkusaan ba keroog jant bi di sox, loolu lañu tuddee tarafay nahaar. Te Yàlla subhanahu wa taala tudd ko ci alquran lu bare bare bari te ñu romboon ko ci laayat yi weesu. Wa fi adbaari salawaati alxams ba'da salaam, ak gannaaw julli yi, te it dafay dugg ci tudd Yàlla yi ñu tënk. Dafa njëkk junj sànq ci tudd Yàlla yi ñu boyal kulla waxt, mu wax la fi lenn ci tudd Yàlla yi ñu tënk ci ay barab wala ay jamono, dinañ ci gën a yaatal. Adbaaru salawaat muy gannaaw julli yi, am na tudd Yàlla ñu fa jàngale. Foofi dañ fay waxaat li gën ci nit ki bu sëlmalee julli balaa muy def dara, loolu la war a njëkk a def, ndax loolu lañ fa jàngale. Bul yittoo leneen, bu la kenn rëddal lenn la li nga war a def ba nga bàyyi la Yonent bi sallam jàngal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim la jàngal gannaaw julli boo sëlmalee loola nga war a def ci tudd Yàlla. Mu ne nadkuru baadaha, fii dina tudd lenn ci ay ahadis yi nga xam ne ñëw na ci ngëneel yi, lenn lim fi junj fii ci tasbix ak tahlil ak yu demee noonu. Fa min dalika qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: sabaqa almufarridun. Qalu ya rasul allah, man almufarridun? Qaal: aldhakiruuna Allaha kathiran wadhakirat. Rawahu Muslim fi saxiixih min xadiisi Abi Hurayra radiyallahu taala anhu. Xadis bi kadalika al imam Muslim rahimahullahu taala solo ko, Abu Hurayra nettali ko ci saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis da doon dox ci diggante Makka ak Médine, romb benn montagne, jekki-jekki rek ne sabaqa al mufarridun, ñi kennal day raw nañ, ñi kennal raw nañ. Ñu ne ko waaw, ñan ñooy ñi kennal? Mu ne addaakiruuna Allaha kathiran waddaakirat, ñiy tudd Yàlla lu bari ci góor ñi ak jigéen ñi, ñi nga xam ne foo leen fekk ñi saxoo ak di fàttaliku seen borom tabaraka wa taala, di ko tudd, di ko baril, ñoo ñi ñoo di ñiy kennal, ñoo ñi ñooy ñi raw. Ne sabaxa, ñi ñooy ñi raw. Romb nañ laaya ja Yàlla subhanahu wa taala ba mu limee ay melokaan ci ay jaamu Yàlla ak ay jaamukatu Yàlla, mu Tëjee laaya jooja, waddakirina Allaha kathiran waddakiraat. Yàlla wax fa lam leen waajal ci ak njéggal ak i ajjanaam. Mu ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ni ahabu alkalaami ila Allah arba, laa yadurruka bi ayyihinna badat, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Rawahu Muslim. Xadis bi al imam Muslim rahimahullahu taala soloo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wax ji Yàlla, kàddu gi Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg ci wax yi, ci kàddu yi, li Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg mooy ñeenti waat yi di waaji ñu. Da ngeen bàyyi xel maanaam ci nusuus, maanaam texte yi ñëw ci adkaar yi ak tudd Yàlla subhanahu wa taala, bariwaat na luñ koy lëkkaleeg mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Ne la wax na xadis bi ñu wax sànq ne kalimataani xabibataani ila arrahman, ñaari baat a ngi nii Yàlla subhanahu wa taala ku bëgg ñaari baat yooyu la. Fii it nga gis mu ne ñeenti baat yi moom la Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg ci tudd Yàlla yi. Kon ki nga xam ne dafay saxoo li Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg, dafay faggu mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Mu ne ñeenti waat yi moom la Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg ci kàddu yi. Boo ci commencé baax na, amul solo nga toftale ko nii ñu ko waxee, waaye boo ci wax njëkkee bi texte bi texte bi, l'essentiel na nekk ñeent yi. Mu loolu mooy laa yadurruka bi ayyihinna badat. Ñeenti waat yooyu ñooy lan? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Xadis bi al imam Muslim moo ko solo, xadis bu wér la. Kon ñeenti waat yaa ngi noonu, ñeenti waat yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne mooy li Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg ci kàddu yi. Te it boo seetloo ci adkaar yi ak jullit yi, dafay nekk loo xam ne saa su ne dafay saxal ci xolu boroomam li di tawxiid, li di wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Rawatina moo taxit la ngay wax ci tudd Yàlla subhanahu wa taala, fexeel di xam li muy firi, fexeel di xam ay maanaam. Moo tax ba nga koy wax ci sa làmmiñ, sa xol du ko teewlu, ndax li ci nekk ci màggal Yàlla subhanahu wa taala ak kañ ko ak wéetal ko, li muy def ci xolu jaam bi, Yàlla rek subhanahu wa taala moom moo ko xam. Ñeenti waat yi, subhanallah, sellal Yàlla la subhanahu wa taala, sellal ko la ak yëkkati ko ak kaweel ko ci lépp loo xam ne ak wàññeeku wàññeeku la. Loolu la subhaana di firi. Lépp loo xam ne ak matadi la, ak wàññeeku wàññeeku, yow soril nga ko borom bi tabaraka wa taala, kaweel nga ko ci loola, tudd nga ak sellam moom borom bi tabaraka wa taala. Loolu la baat bi di firi. Walhamdulillah ak cant la, nga ne ñeel na Yàlla subhanahu wa taala mboolem luy ak cant nag, moom Yàlla subhanahu wa taala moo yeyoo lii di ak cant ca na mu gën a mate. Amma la ilaha illa allah, la muy firi amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Huwa tawxid. Moo tax Yàlla bëgg baat yi, amul kenn ku ñu war a jaamu ku yeyoo ak jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Wallahu akbar, kadalika màggal Yàlla subhanahu wa taala, seede ak màggaayam ci lépp, moom mooy ki gën a màgg lépp moom Yàlla subhanahu wa taala. Amul lenn luy màgg ci kanamam moom Yàlla subhanahu wa taala, bal moom képp moom moo màgg moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñeenti waat yi dafa bokk ci al adkaar al mutlaqa, maanaam tudd Yàlla yi nga xam dañ koo boyal. Foo nekk dee koy wax, foo nekk del wax subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa allah, wallahu akbar. Boo demee ci barab sax ñuy di lijjanti dara, sotteegul nga toog di xaar, bari ko yow.
Toogal rek di naan subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, ñeenti baat. Bul wàññi nag, bul lim, dañ ko boyal, nay bari rek. Mu ne wa fi saxiix Muslim ayda an Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu annahu qaal: jaa a'raabiyyun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faqaal: allimni kalaaman aquluhu. Qaal: qul laa ilaaha illa Allah wahdahu la sharika lah, allahu akbaru kabira, walhamdu lillahi kathiran, wa subhaanallahi rabbil aalamiin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Gis ñeenti baat yi ñu la waxoon fële ne moo gën, dëxëñ nañ ko fii encore. Fa qaala: ya rasul Allah, inna haulaai li rabbi, fama li? Qaala: qul allahumma agfir li warhamni wahdini warzuqni. Xadis bi kadalik min saxiix Muslim. Saad ibn Abi Waqaas bokk ci fukk yi nga xam ne Yonent bi sallam bégal na leen aljana fekk ñuy dund. Saad, ñëpp xam nañ Saad ibn Abi Waqaas, mu jege woon borom bi la tabaraka wa taala, boo xam ne lu mu ñaanoon Yàlla subhanahu wa taala mu def ko. Dane benn kaw-kaw dafa mës a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: yow mi Yàlla yónni, dama bëgg nga jàngal ma wax joo xam ne dama koy saxoo, maanaam tudd Yàlla. Mu ne ko: qul, del wax kàddu yi, del wax kàddu yi: laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, dees ko boole kenn. Allahu akbaru kabira, seede ak màggam moom Yàlla subhanahu wa taala ci lépp. Walhamdulillahi kathira, saxalal ko lii di ak cant ne moom mooy yeyoo mboolem luy ak cant, waaye di ko bari li, maanaam ay cant yu bare bare bari ñeel na ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Wa subhanallahi rabbil alamin, sellal ko, kawel ko mboolem luy ak wàññeeku moom mi nga xam ne mooy boroomi mboolem mbindeef yi. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim, te amul kenn kuy am pexe mbaa muy am doole kàttan ci dara lu dul ci Yàlla subhanahu wa taala la ko jëlee. Maanaam ku am pexe Yàlla la am loo pexe, ku am kàttan ci def dara Yàlla subhanahu wa taala moo la kàttan loo. Budul woon moom doo am pexe ci lenn, doo am kàttan ci lenn. Moom mi nga xam ne mooy al aziz, di boroom kàttan gi, boroom doole moom Yàlla subhanahu wa taala, al hakim, di ko xereñ moom borom bi tabaraka wa taala. Mu tëjee tudd Yàlla bii nii ñaari tur yu mag yi di al aziz ak al hakim. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la wax arabi bi, muy waa ji jóge woon sa kaw ga ñëw laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: bëgg nga jox ma tudd Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd Yàlla bii la ko jox. Nee naa la sànq, gis nga dugal na ci ñeenti waat yam la waxoon sànq. Bi mu ko waxee loolu, waa ji ne ko: waa li nga fi wax yëpp day Yàllaa ko moom, li kañ Yàlla la ak màggal ko la, waaye man nag. Mu ne ko: inna haulaai li rabbi fama li. Xam nga rek kaw kay ñoom, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jox moom it, ne ko: qul, bu dee pour yow nag del wax allahumma agfir lii warhamni wahdini warzuqni. Jox ko ak ñaan goo xam ne maanaam moom boppam lay ñaanal, day wax: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, allahumma agfir li, warhamni, Yàlla nag ma yërëm, wahdini, Yàlla nag ma jubal, warzuqni, yow Yàlla maa ngi lay ñaan lii di ak wërsëg, Yàlla nag ma may lii di ak wërsëg. Mu ne ko lii yaa ko moom. Maanaam boo kañee sa borom màggal ko, loolu sax rek tudd Yàlla ak kañ ko ak màggal ko, loolu jaamu Yàlla ju rëy la.
Waaye mu bëgg ñaanal boppam moom Arabi bi, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: jox ma man loo xam ne man maa ko moom, lii moom kañ Yàlla la ak màggal ko la. Mu ne ko kon jëlal waat yi ni allahumma ighfir li warhamni wahdini warzuqni. Lii it ñaan la goo xam ne gu ama ama am solo la, ba bokk na sax ci ñaan yi ñuy def ci julli, ci diggante ñaari sujuud yi. Diggante ñaari sujuud yi, boo ko mënee di baril baat yi nii: allahumma ighfir li warhamni wahdini, am ci yeneen riwaayaat wajburni wa aafini warzuqni. Boo mënul lul rek ci diggante ñaari sujud yooyu ngay bamt allahumma ighfir li wala rabbi ighfir li, rabbi ighfir li, nga koy bamt. Kon lii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox arab bi. Mañ jeexalee tànk waxtu moo ñu tënk, nañ jeexalee xadis Abi Saïd. Mu ne wa qaala aydan alayhi salatu wassalaam: albaqiyatu alsalihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Axrajahu an-Nasaa'i wa saxxahahu Ibn Hibbaan wal-Xaakim min xadis Abi Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu. Xadis bi ñuy jeexale mooy xadis Abi Saïd, nga xam ne ëmb na ñeenti waat yañ la waxoon sànq ne mooy li Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg ci kàddu yi, waaye mu dolli ci wala hawla wala quwwata illa billah, tuddee ko albaqiyatu salihat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii moo di albaqiyatu salihat, te wax nañu ci Alquran ne walbaqiyatu salihat xayrun inda rabbik thawaban wa xayrun amala. Moo gën ci àdduna, àdduna ak li ci biiram, li woo ko gën. Albaqiyatu salihat, àdduna ak li ci biiram, juróomi waat yi ñoo ko gën, ay milliards li woo ko gën, ay milliards, ay multimilliards, ay naam. Mooy lan? Subhanallah walhamdulillah, firi woon nañ ko, wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, yëpp firi woon nañ li muy firi. Kon yii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee albaqiyatu salihat, mooy yii des, mooy jëf yu sell yu baax yii des, ndax yii moo lay jariñ de. Ndax ci laay ñu la junjoon sànq wax na fa lam jiital ne almaalu wal banuun zinatul xayaati dunya, alal ak i doom, loolu moom taaru àddina la rek, waaye lii des te lay jëriñ ëllëg mooy yii. Kon des yi góorgóorlu. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.